Jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso.
Auzu billahi mina seytaani rajimi wa inni uxiisuka bika wa zuriyataha mina seytaani rajimi. Rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julliti, mbokki taalibe. Gannaaw bañ jiitalee ziar bi Sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ni ki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Fall, xalif général des Baye Fall, moom Cheikh Modou Mbenda Fall. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci Porokhane, ngeen ànd ceeg ak waa Xidma Grande Mosquée Massalikul Jinaan officiel TV, ki fi leen fi représenté di soxna Mously Badiane, porte-parole chargé à la communication. Kon mbokk yi, ñu ngi fii tey ci barabu soxna Mame Mariama Bousso borom Porokhane, di alxamis 10 février 2022. Ñu ngi fii ci Porokhane, ci màggalu Porokhane gi. Tey ñaanal sunu maam soxna Mariama Bousso, sunu morom yeesal yërmande ci moom te taas ñu si barkeem. Kon mbokk yi, ku ne xam ne soxna maam Jaara mooy soxna si nga xam ne moom dong moo am màggal gi fii ci Afrique de l'Ouest. Kon soxna Mariama Bousso, ki nga xam ku ne xam ne mooy waajur Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dund fi lu néew waaye jëf fi lu bari, doon ab saalixaat, bokk ci jigéenu urul ay ni yi nga xam ne tey jii lañ koy màggal ak liggéeyam gu rëy gi nga xam ne def na ko ci dunya ci at yu néew yi nga xam ne moom la dund, muy 33 at, nga xam ne liggéey na loo xam ne nit dund na 100 at te liggéeyu ko. Kon soxna Mariama Bousso borom Porokhane moo waral màggal gi. Ngeen ànd ceeg waa Xidma Grande Mosquée Massalikul Jinaan officiel TV ci page YouTube bi ak Instagram ak li nga xam ne moo di Facebook Live. Kon mbokk yi, ñu ngi leen fi amal incha Allah ay reportage bi ngeen ñu toppee ba ci kanam, dinañ ñëwoon lépp li nga xam ne moo fi am ci ay ziar ci màggal gi. Kon mbokk yi, kon ba ci kanam incha Allah.
Ma jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku ci ne ci turam ak ci santam. Sunu nuyoo rek bu ne asalaamaaleykum, yaakaar naa dajal na ñëpp. Ginnaaw bi nuyoo Sëriñ Muntaxa Al Bachir, xalifa général kulu murit, ak Sëriñ Amdi Muudu Menda Fall, ñi nga xamante ne si ñoom ñu ñooy suñu kilifa. Ñun nag ñi ngi nekk communication Xidma Grande Mosquée Massalikul Jinaan. Tey ñu amalan tey benn reportage fii ci bis bi nga xamante ne bii ki ko waral, boo tuddee Porokhane rek xel yëpp dañuy daal di dem ci jëmm jooju. Mu nekk jëmm joo xamante ne si moo waral léppi murit te mënta ñàkk ci ñun, ñu sagoo ko lool. Mu nekk loo xamante ne bii tamit aussi amatul leneen lu ñu ko gënal wala loo xamante ne bii lu ñu ko dàqal la. Tey ñu ñëw ci kàddu Grande Mosquée Xidma TV Massalikul Jinaan, fas yéene woy rek reportage bi. Mu mel ni kon gis ngeen barab bi ni mel ni nit ñëpp ñu ngi daw di ñëw ci barab bi ngir siyaare si, ngir xam li fi nekk, nga xamante ne si maanaam lépp rek mi ngi fii, lépp loo xamante ne si waaye mi ngi koy bëgg rek, su ñëwee fii bu ko fi ñaanee suñu borom day sottal loolu. Mu nekk jëmm ji nga xamante ne si nag jëmm ji yéem ñëpp la woon ci dundam. Mu nekk loo xamante ne si dund gu gàtt la, mu def ci loo xamante ne si maanaam référence la ci ñun. Mu nekk loo xamante ne si nag suñ tiitar la war a nekk. Képp koo xamante ne bii da nga bokk ci umma islamique, war nga def loolu tiitar. Waaye yaakaar naa rawatina ko képp koo xamante ne bii nag murit la. Su ko defee kon ginnaaw ci biir kàddu yooyu noonu, ñuy am mbégte bu baax a baax ak suñ mbokku téléspectateurs yi ñu fi dajeel nii, ñu leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Soxna Jaara Buso. Ma jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara.